Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7. Donc muy hommage bi nga xamante ne ñu ngi koy rendre ki nga xamante ne moom mooy JP di Jean Paul Dalméda. Donc mu nekk initiative boo xamante ne yaakaar naa tey bu ñu ko waxee, xel yi dafay dellu si waat ci lu bari, muy relation bi nga xam ne JP amoon na ko ak nit ñi, waaye rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a yeewoo fii ci quartier bu Sicap. Donc ñu ngi ak Khoureychi, mu teew fi ngir marquer présence am, waaye mu jël témoignage bu am solo boo xam ne dina ko mën a def à son endroit. Khoureychi, ñu ngi lay.
Waaw, maa ngi leen di fay Lalla, di nuyu mbokki Sénégal, di leen wax déwénati leen, di leen ziar bu baax. Xam naa ni ñu bëri gëj nañ ma gis, waaw.
Moom gëj nañ la gis.
Waaw, gëj nañ ma gis, maa ngi ci liggéey bi nag. Waaw, xam nga buñ la dénkee moom da ngay dénku rek. Waaw, buñ la dénkee da ngay dénku, mais guleet sax tey li mu doon yow la sax moo tax te am na loo xam ne mënu ma laa kaa bañal, ndax am na fu ñu jaar te am na loo xam ne nettali dina wax bés bu jotee, incha Allah. Te yow jàmbaar nga waaye, mais damay sant Yàlla bu baax te di ñaanal ki nga xamante ne moo génn àdduna, muy JP, di ko ñaanal bu baax a baax. Mu nekkoon suñu frère fii ci Sicap, ñu màggandoo ñu ñëpp. Certes, activités yi ñu doon def bokkul, mais bokk na parce que moom mi ngi woon ci showbiz bi, mi ngi woon ci art bi, mi ngi woon ci mode bi, mi ngi woon ci téléfilm yi. Ñun ñu ngi woon ci beneen style moo xam ne mooy sport. Donc ñu bokk fii nga xamante ne mooy Sicap. Man fii laa màggee, yeroo fi, juddoo fi. Rawatina nag terrain bi nga xam ne mooy terrain basket bi nekk si ginnaaw, mooy terrain TBS bi, fu lañ daan dajale si ëpp nag. Waaw, vraiment mu nekkoon nit ku jovial, nit ko xam ne ku bëgg a ree, ku bëgg ay kaf, tu vois. Et man def naa ne dernière fois bu ma koy gis, c'était peut-être quoi, c'était presque deux jours avant son décès. Waaw.
Gisante?
Waaw, gisante woon nañ boobu ma.
Waxtaan.
Non, dara, dama ko doon tooñ. Fekk boobu ñu ngi daje woon jàkkaarloo, mooy fële si rond point boulangerie jaune bi, mooy fast food bi nekk foofu jàkkaarloo bi, donc chez Jo bi, foofu lañ daje. Juste muy dugg, fekk may génn noonu, ma jënd. Après ñu tooñante tuuti comme ni ñuy def tout le temps rek, ñu tooñante kafre. Après mu laaj ma basket bi, politique bi ak yooyu. Après donc noonu ñu dem quoi. Et 2 jours plus tard c'est la dégg décès. Ça a été un choc émotionnel, mais sant Yàlla. Dund moom, bakkan bu dund dina ñam dee, kullu nafsin saaxatul mawt. Mais initiative bu mel ni dafa am solo parce que dafay boolewaat nit ñi autour de quelque chose, tout en sachant que nekkul loo xamante ne dañuy ñaan Yàlla li ñuy dajale di doon naqar, mais dañuy ñaan Yàlla li ñuy dajale mu doon bànneex. Waaye comme c'est l'occasion qui permet aujourd'hui, si weeru koor la ñu nekk, mu permettre toute la population de la Sicap ñu mën a daje.
Mu nekk carême ak weeru koor tase.
Exactement, ñu mën a daje, gisante, waxtaan, échanger, ñun ak grand yeeg suñu frères yi, suñu demi frères, suñu petit frères yëpp. Dafa nekk benn moment boo xam ne convivial autour de quelque chose, tout en sachant que l'objectif, c'est de fàttaliku ki nga xamante ne mooy suñu frère JP bi nga xam ne génn na àddina. Mais en plus dafa nekkaat beneen affaire boo xamante ne Yàlla daf si wàccewaat yërmandem, ndax si kaw Ramadan bi nga xam ne moom la musulman yi def, chrétiens yi, suñu mbokk chrétiens yi, ñu ngi def seen carême. Ñu boole ñaar yi nga xam ne benn activité la bu boo xam ne ñoom ñoo ko niroo la, mooy carême la, mooy woor la. Donc ñu koy rafetlu, mais di ci sant suñu Borom, di ñaan Yàlla mu defal ñu sutura ci Sénégal. Ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, muy chrétien bi, muy jullit bi, comme si mënti naw, ñu ñëpp benn lañ, parce que dañoo benn dénominateur commun, mooy le Sénégal. Donc ñu ngi sant encore une fois askanu Sicap, di sant la jeunesse sicapoise ñi nga xam ne ñoom ñoo am initiative bu def lii nu mel. Tàmm nañ di ko def, mais bii yoon dañ ko jagleel spécialement kii nga xamante ne mooy JP. Moo tax tey nga gis engouement bi yëpp autour de l'activité. Nga gis léegi ñu bëri ñu nekk si Sicap, ñu nekk si yi nga xam ne dañu nekk si art bi, nekk si télé yi, nekk si sport bi yëpp, ñëpp daje fi pour rek remember li nga xamante ne mooy la personne JP, mais en même temps bokk li nga xam ne mooy askan bi, bokk li nga xam ne mooy ndogu bi nga xam ne moom la ñuy séddale fii ci biir Sicap.
Ban message lañ mën a décrypter tey à travers li nga xam ne moom moo xew? Lan mooy message?
Booloo mooy doole. Sénégal, Faaw ñu ñëpp ñu doon benn, ginnaaw suñuy différence, ginnaaw suñuy appartenance religieuse d'abord, suñu appartenance politique, suñu appartenance sociale ou suñu même appartenance de par caractère ou de par environnement. Dañu am benn dénominateur commun, mooy le Sénégal. Bu ñu bëggee defar Sénégal, faag ñu joxante loxo, faag ñu ànd doon benn say. Lépp nag autour de kii nga xamante ne mooy père de la nation, muy le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak kii nga xamante ne il est aux commandes, c'est le général des généraux, président Ousmane Sonko, mi nga xam ne moom mooy le premier ministre avec son gouvernement. Il a besoin d'une synergie positive, collective et positive et inclusive. Ñun ñëpp ñu àndandoo doon benn say autour de jàppale leen. Képp koo xamante ne sa loxo set na, képp koo xamante ne sa xel set na, sa yéene yaatu na pour Sénégal, war nga mën a ñëw dugal ci sa loxo ci Sénégal, ndax Sénégal benn nit du ko defar, ñaar nit du ko defar. Ay Sénégalais ñooy daje ci fànn bu nekk, ñu dajale suñu xal, suñu xel, suñu xol, suñu yéene pour Sénégal mën a dem. Te Sénégal mën a dem ndax am nañ lu war a tax mu dem. Donc nañu boole xol yi, ndax tey boo xoolee, chrétien yaa ngi fi, jullit yaa ngi fi, munoo xamee kii mooy chrétien, kii mooy jullit. Mais tey war nañ mën a tamit defar Sénégal, doo xamee kii mooy APR, kii mooy PS, kii mooy PDS, kii mooy PASTEF. Te loolu yëpp ci lan? Ci xel yu set, xol yu set, ànd doon benn say pour dimbali le président de la République, parce que bu réussir, c'est le Sénégal qui réussit. Su échecgee, c'est le Sénégal mooy échec, tout en gardant nag kenn ku ci nekk sa appartenance politique, parce que c'est ça qui fait le charme de la politique sénégalaise.
Waaw, Jean Paul, ñun moom dafa nekkoon suñu grand, nekkoon tey jii nii nit boo xam ne dafa sonn si ñun. Ñun lépp lu ñu mës a def, que ce soit football, que ce soit ndogu yi wala rassemblement, JP day ñëw jàpp si waar bi, wax jàppale ñu si lépp. Moom musuñu seetaan quoi. Suñu grand la woon, te grand bu baax la woon. Te lépp loo xam ne mës nañ ci dugg wala lépp loo xam ne mës nañ ko def, JP da ko matal sëkk. Exemple la quoi. Peut-être tey Sénégal ñaax na, mais ñun ñi dëkk ak moom, ñun xam nañ ni ñun ñaax nañ quoi, parce que JP nit ku baax la en fait, nit kese la, genre il est plus qu'un frère en fait, parce que si lépp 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 JP daf ñu doon jàppale, taxawuñu. Te loolu ba pare, célébrité am da ko doon jël tegee ko de côté. Ñun gisuñu woon JP dafa célèbre en fait. Ñun loolu gisuñu ko woon. Ñu xam leen ñu gis JP bu ñu màggandool, JP bu ñu yar en fait. Ñun moom lañ gis quoi, waaw.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Jean Paul, li ma gën a marqué si ñoom, dafa am na kenn kuy def, kenn kuy nekk si benn série, benn si série bi, gardien la si quoi. Mu ne ma: "Omzi, kii mënu ma ko muñ." Kooku noonu man kalaa xam ne artiste boo xam ne da ko doon reeloo comme pas possible en fait. Waaw, kooku moom da ko doon reeloo chaque instant, da doon ñëw di ñu wan ay vidéo am et tout. Ak benn jour nag, ndeysaan, ñi ngi lido, jël lido di foo lido, jëloo ko ñaari yoon ndaare, mu mer ñibbi. Loolu tamit marqué na ma si moom quoi, waaw.
Lan mooy dernier mot bi tey?
Waaw, ñu xam ne tamit dëkk bi dëkk tolérance. Ñun ay jullit lañ, moom peut-être catholique la, mais Sicap ku ko xam-xam ne nekkul koñ boo xam ne dafa am xaaj ak seen quoi. Ñun la catholique yi ñoo màggandoo, xam ne àdduna lépp benn la. Te Sénégal tamit dëkku tolérance, dëkku cohabitation la, ñun ñëpp benn lañ quoi. Di gërëm nag ku si mel ni Omar Niane, Anissé Magam ak Violaine, ndax sincèrement jàpp nañ ci waar bi bu baax a baax a baax a baax, ak bu su ma limee damay juum, mais jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.